الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي.
Di sunu mag ju baax ji Cheikh Mouhamadul Fadil Ibnu Cheikh Abdoul Khadir. Waaye waxtaan wi nga xam ne moo bàyyikoo ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, Cheikh Mouhamadou Fadil moo koy jotli taalibe yi. Kon dañ koy ubbil rek ak fàttali ko tuuti ci bis bi, ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha yàgg na ba mu koy doyloo ci jataay bi ba mu doon Serigne Touba. Gépp kilifa gu fi bàyyikoo ci yoon wi moo ko daa taxawee rek, moom mii la jox ndigal nee na ko taxawee. Jëpp jàkk joo xam ne war na ko ubbi it, moom la jox ndigal mu jiite ko. Kon bu fi toogee, kon moo yor kàddu sëriñ bi. Kon ñu ngi koy nuyu di ko siyaare, ndax ni ma ko fi seere woon daaw rek baamtule doon. Waaye alxuraan dañuy wax ne loo gis tur ya bari rek màggug lool lay firi. Kon moom bokk na ci zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu, ndax dafa jug rek Yàlla melal ko ni mu ko melal, mu mel ne waaye juróom foo ko gisee sa xel dem ci moom. Kon ñi mu bokkal Serigne Touba ñëpp ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax taxawaayam ci yoon wi. Di nuyu ñi fi teew di bokk taalibe yi ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko teg ci loxol Serigne Makhtar Diouf mi nga xam ne moom la Yàlla def Cheikh Mouhamadou Mountakha tegoon liggéey bi ci loxoom njëkk muy nekk Serigne Touba. Mu ànd ak moom dem ba ca Cheikh Sidi Mokhtar wax ko ne ko Serigne Makhtar Diouf mii de doy na ma ci liggéey bi, ndax day liggéey Serigne Touba bu rëy, yitteem ak pëstéefam ju kawe nag moo tax ma yaakaar ko ci doy la ko ko. Cheikh Sidi Mokhtar ànd ci ak moom rafetlu ko ne ko képp ku la doy rek doy na ma. Kon nag moom itam ñu ngi koy berlu cant di ko beral ngërëm, ndax ku li ñuy wax ku yokkul rek yaa wàññi. Liggéey bii nag ba mu duggee ci loxoom mu ànd ko ak taalibe yi, ku fi ñëw ku ne xam nga ne liggéey bi yokku na. Koy ñu ngi koy ñaanal ci barkeb Serigne Touba, ndax njabootu Serigne Touba ket fonkoon nañ ko lool ndax waay juróom, waaye moom Pastef bu dëgg moo nekk ci moom, ndax bu Pastefam dëgërutoon am na jamono yoo xam ne kon dellu na ginnaaw, waaye dafa dëgmal Serigne Touba rek bañ a dëpp. Looloo waral lii cër bi ko Serigne bi jox day mel ne médaille la ci moom rek. Kon Yàlla na ko yàgg taxawee te ànd ko yéen. Di nuyu bokk taalibe yi fi teew yëpp, di nuyu ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr mi nga xam ne nag ni daaw ñoo fi daje woon, mu teewal fi ki jiite réew mi président Macky Sall, di ko yóbbanteem nuyoo ci président mi nga xam ne moom la fi teewal ci bis bi. Wax ji nag day gàtt ndax li Ablaye wax léegi rek diggante sëriñ bi ak waxtu, ndax Sëriñ Touba lii ñuy fàttaliku tey di julli géej gi, liñ ci war a njëkk a jànge mooy fonk gu Sëriñ Touba fonk julli, ndax barab bu mas a wàcc wala fu mas a dugg fu ne la muy njëkk a def mooy kàbbar ñaari rakka julli. Kon loolu day jàngal taalibe yi ne leen képp koo xam ne aju na ci moom yaakaar ko, xaw ma looy foye waaye julli wuru ca bokk. Kon loolu mooy liñ ci war a njëkk a jànge. Fii nag day wane rek suñ borom naka jekk ci ñi ba àdduna soso ba léegi ni mu baaxoo di def diggam ak jaamam yu tedd yi, mooy bala laa jox xéewal faaw mu nattu la, li ñuy wax an ni'matu fii tey neq ma. Sëriñ Tuubaa bañ ko andee Saint-Louis ngir di ko war a àtte, nam dale woon jëwriñam ju tedd rek ca Daaru Nadwa, mu wax ne wa iz yamkuru bika llaziina kafaru li yuthbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llaahu wallaahu xayrul maakiriin. Noonu la ko dale ca Ndar. Ñu wax ne nañ ko def résidence surveillée, waaye ñu ne kon àdduna sépp danañ fàq di ñëw ci moom.
Ñu ne kon nañ faat bakkanam, ñu ne buñ ko defee te andiwuñ firnde ju wér itam dana jur musiba mu rëy. Ñu ne kon nañ ko génn réew mi. Génn réew mi googu nag ca Ndar lañ ko dogalee. Ixraajuhu ila bilaadi naiya wa naala fiha fawqa cham'i sariya. Mu bàyyi ko fa ci bis bu mujj ci gàmmu, wàcc fii ci Ndakaaru. Sëriñ bi nekkoon ci weeru koor, agsi fi timis di bëgg a jot. Sëriñ bi di waajal dog ni ko lislaam santaane. Fi mu toogee di waaj ngir war a dog rek, fala ndaw ñëw woosi ko ne ko wuyul. Mu agsi ñu dóor ko ci néeg bu lëndëm bu taq bu tilim boobu ngeen dégg. Waaye sëriñ bi ni ngeen ko xamee, nongu gi mu nongu dogalu suñu borom, ba mu duggee ci biir néeg bi rek daa dee delluwaat lépp ci Yàlla, xam ne Yàlla suñu borom rek mooy dogal. Mu daal di tàmbali di tudd Yàlla, jàng fa suratul Baqara ak suratul Imran. Ni mu ko waxee rek, manaataani mina naarayni wal aarayni. Ci loolu nag fale Sëriñ Tuubaa di waxe baytam yu siiw yooyu ngeen dégg, mooy iza sakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa thubuta taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin zabba an il maahi. Nee na guddi ya tar na tar ci man goo xam ne saa su ma ko fàttalikoo rek sama xel day jug ne naa dem jihaadi ngir mett gu mett, waaye rasulullahi sallallahu alayhi wasallam dox diggam ak loolu. Waaye ko fàttaliko woon tey keroog ba Serigne Touba di bàyyi ko foofa, ñu di ko dugal ci bato bi di ko génne, nga xam ne wax na ne bi ma duggee ci gaal gi ci la ma suñ borom xamal fi ma nar a jëm muy Gabon, am ko ñëw tudd ko ko. Tumuranke gam nekkoon kenn wettiliwu ko, du mbokk, du xarit, du taalibe, du jàmbur. Waaye mu wettili ko Yàlla, xam ne Yàlla ku mu wettili doo wét. Bi muy nekk Ndar xam ngeen ne am na ñu ñëwoon bëggal ko defal intervention, waaye sëriñ bi neen bàyyi leen maag Yàlla ndax moo ma gën a xam, moo ma gën a yërëm ci yéen. Bi mu duggee ci gaal gi itam, ndax fii dafa wax ne suñ borom daqal na ko mboolem pexe ak lor yi nga xam ne bëggoon nañ ko ko defal ci Ndakaaru. Bi nga xam ne dugal nañ ko ci gaal gi rek, naka mu tàbbi rek am ko ko xamal ne ko damaa bëggoon boo àggee nga bind benn lettre, ndax fee nga jëm gouverneur ba fa nekk ku bees la, jaxasoo gut ak nit ñi ñooñu bañ a soppi am xelam. Kon boo ko bindee lettre wax ko ne ko damaa bëgg nga delloo ma sama réew, dana ko nangu. Serigne Touba nee na mu sonal ma ci lool ba sama xel di xaw a xalaat di nattable ne naa bind rek. Nee na fi ma jëlee daa xalima rek suñ borom xamal ma ne ma ndax atarfa'u xaajataka ila maxluqin mithlaka duni, ndax da ngay yëkkati say aaju di ko jëme ci meneen mbindeef mu dul Yàlla. Nee na ba ma xamee loolu nag laa delluwaat ci suñ borom, xam na Yàlla képp moo mën a jël lor jëme ko ci mbindeef, moo mën a jël xéewal it tàbbal ko ci mbindeef. Ma jël sama lépp delloo ko Yàlla. Kon nag li ko ci suñu borom faye bokkoon na ci jataay bi tey. Ku fàttaliku fa mu nekkoon ca Gabon, wéetaay wa ak fitnaal gañ ko daa fitnaal, lépp luñ jàpp ne fitna la wala musiba wala lor ñu yëkkati ko teg ko ci kawam, waaye lépp mu di ko muñ, di mooy Yàlla ci kanamam. Waaye mu wax ne ndegam xam naa ne malaayika yi nga xam ne ñooy kiraaman kaatibiin ñi ngi jàkkaarloo yéen te di ko muñ, kon waruñ ma dàq muñ. Kon Serigne Touba yitteem ci koy ja foofu la ko tegoon. Kon lii jasaa'ul ihsaan illa al ihsaan rek la. Fépp fu mas a jaar fu ne rek suñu borom fay na ko ci loo xam ne ba àdduna tukki loolu dootu raaf. Kon nag jataay bii bokkoon na ca jataay yi nga xam ne Serigne Touba def na ko, ndax lii ngeen di fàttali ko tey muy julli géej gi. Serigne Touba ba mu sànnee der bi ci géej gi booba ñëpp dañoo tiit jaaxle, bàyyi lañ doon def lépp di ko seetaan ba xam nu muy def. Am na ko ko laajoon ne ko booba noo bi ngay wàcc noo def, mu ne ko damaa meloon na kuy xaru ni muy def rek, noonu la wàccee. Ba mu dellu siwaatee tubaab bi li ñu ko njëkk wax mooy lii nga def de xam nañ ne bu la neexoon doo dellu siwaat, xam nañ ne jàmbaar dëgg nga, waaye xam nañ ne ku am fit nga, xam nañ ne ku am ngor nga.
Kon la doon loolu doy na sëkk ci ku yaakaar Serigne Touba ngay fàttali ko loolu nga xam ne ndigalu suñu borom jagat, ndigalu suñu borom jaraloon na ko. Ñu itam ñu fas yéene nag lépp loo xam ne Serigne Touba digal nañu ko, ñu góorgóorlu ci seen kem te lay kàttan, te xam ne lépp lu ñu digal njariñ rekk ca nekk, lépp loo xam ne tere na ko it loola ca nekk, ndax tere suñu borom lay doon. Kon nag ñu jeexale foofu kàddu yi di sant bokki taalib yëpp, di leen gërëm, ndax wax ji wat mënta gudd, ndax ku toog ci sa kanamu kilifa da nga koy ubbil rek, waaye lii kàddu yi moo koy def. Waaye ñu dolliwaat suñu rafet njort ak suñu yaakaar. Serigne Touba nekk na ca gànnaar, wax sëñ Aliou Sey ne ko: Aliou, wool ma fere yi ñi fi nekk ñëpp. Mu woo ñëpp ñu daje. Mu ne ko: damaa bëgg nga limal ma ci yéen yi am Sénégal. Bu suñu Aliou Sey lim rek, mu ne ko googu, mu ne ko du googu. Sëriñ bi ne ko: xam nga lu ma jubloo? Mu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne ko: Yàlla suñu borom damaa xamal ne balaa nag ni si déwén danañu fekk ci Sénégal ci ak ci yéen. Li ma jublu ci wax leen ko nag mooy ma bëgg ngeen xam ne lépp lu ma leen dig ci àdduna, bu ëllëgee ni ngeen di gisee lii ni ngeen ko gisee. Daane fii ma ko waxee nag ba jataay ba ñu àgg foofa kenn du faatu ci diggante bi. Wax nañ ne ci jataay ba am na koo xam ne dafa wéri di woon bañ di ko xaaru ba ñëpp jàpp ne dee faatu, waaye ci dogalu suñu borom, Yàlla suñu borom dafa dégal mu wéraat ba ñibbi Sénégal ba agsi ci yéen Jolof mu door a faatu. Kon nag Sëriñ Tuubaa la Cheikh Mamadou Moustapha waxoon rek, lépp lu ma dig lu ne bu ma yoroon kaasu café mu wóor ma lii kaasu café la ma Sëriñ Tuubaa wax te tegguguma ci sama bët, moom laa gën a gëm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
الحمد لله الذي يصلي على النبي منتقى المصلي.